Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo de suivre seen télévision mag bi nga xam ne moo di Leral TV et Leral.net. Man seen mbokk, seen xarit Ousmane Rassoul, maa ñëw ak yéen ci beneen wànd 100% 18 safar. Ñu faral di wër kër kilifa diine yi, ñi nga xam ne ñu ngi bokk njabootu Cheikhul Khadim, dinañ seet di waxtaan ak ñoom li nga xam ne mooy màggal gi ak li nga ko tëgg muy coronavirus. Torkal macha Allah, doo ngeen ci wéet mukk, dinaa ci ngi ci ànd seen mbokk, seen xarit Ousmane Rassoul. Dañuy dugg ci biir fekk fa sa Serigne Touba, satu Khadim Rasoul, Cheikh Bara Mbacke moom Serigne Khadim. Incha Allah dañuy dugg ci biir rek xool gan gi ci biir. Mbokk yi, comme ni ma ko waxee ci biti rek, tey nag ñu ngi fii ne ci Géejawaay, kër Cheikh Bara Mbacke moom sëñ Khadim moom Ibrahima moom Khadim Rasoul, seen télévision bi mag bi nga xam ne moo di Leral TV. Waaye laataa maa xuus ci sëñ bi, dama jox sëñ Youssou Mbaye mu sànni ci ñetti kàddu, xamal ñu kan mooy Serigne Bara Mbacke moom sëñ Khadim. Bu noppee ñu wëyal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Saadit lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraayi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen waa Leral TV, te di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mahamadou Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal sa borom mooy ko fanu gudd te mooy ko wér, ba li mu sémbal maamam ju baax ja Cheikh Ahmadou Bamba mu àggale ko te ànd kook murit yëpp ak taalibe yëpp. Tey nag yéen a ngi fii ci Géejawaay, ci kër Cheikh Bari Mbacke Ibnu Sëriñ Xaadim Ibnu Cheikh Ibrahima Mbacke Ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ci jàmbaar ji nga xamante ne si nii la Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke doon wax naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Cheikh Ahmadou Bamba daan def ca mag ña. Cër boobu la taxawee fii ci Géejawaay, di orienté ndaw ñi di leen jëmee ci lislaam, di sampi daara ndaw ñi di jàng, di samp ay kuréel ndaw ñi mag ñi kenn ku ci nekk di dellu ci diine, di dimbali jaami yàlla yi te jëmmi Sëriñ Tuubaa tax. Toog toogaayu maamam ju tedd ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. Waaye loola du bett kenn. Li tax loola du bett kenn mooy maamam Cheikh Ibrahima Mbacke mi nga xamante ne se nii moo jur Sëriñ Xaadim mu jur ko, doonoon juróom-benneelu doomi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, moo àggale liggéeyal sëriñ liggéey ba Sëriñ Tuubaa si ñeente woon ak sunu borom. Maamam Cheikh Ibrahima Mbacke mi ñu ko dippee moo ko àggale. Cheikh Ibrahima Mbacke moomu nag ku mu meññ nga xam ni Cheikh Ibrahima Mbacke mën nañu wax ne mooy Sëriñ Tuubaa, ndax lépp lu Sëriñ Tuubaa sémboon rek moo ko àggale. Dëkkee woon kër Sëriñ Tuubaa, lu bare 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 mu defal ko Sëriñ Tuubaa, soog a fekk Serigne Touba. Kooku ab sëtam ngeen di ngeen fekk si tey, di turandoom di léppam. Kon daal sëñ Ousmane, kontaan nañu ci jataay bi, wante fekk si ngeen jëmm joo xamante ni se nii bu Serigne Touba del si waatoon du ko du changé toogin, du changé doxin. Ci Serigne Touba maamam ci lay xëy, ci Serigne Touba maamam ci lay gont, ci itay jaam ñi ci lay xëy, ci itay jaam ñi ci lay gont. Samp na aljamaatu rahma, samp na Taysirul Asir, samp na ay kuréeli kuréeli kuréel, lépp rek ngir liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. Kon kooku tey moom ngeen fekk si. Xam naa ni ñoo ngi leen di delloo kàddu gi ba ci kanam.
Kàlla macha Allah, Alaaji Yuusu, kàddu gi am na solo lool. Danañ daan di jox sëñ Bay Faati mu dolli incha Allah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërëjëfe borom Touba, jara am maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Serigne Fallou Mbacké, barkeb Cheikh Marouba Gueye, barkeb Cheikh Mbaye Fati Gueye. Ñu sant Yàlla di julli ci sangu sunu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu sang yi, di santaat bu baax ka yaakaar te ka gërëm sunu yaakaaru teeg ëllëg Serigne Touba Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou mi fii Serigne Touba te mate ko sëkk. Yal na Yàlla yokk ay fanam, yokk wéram, yokk maqam ak martabaam. Di ko jaajëfale Serigne Bari Mbakke moom Serigne Khadim Mbakke moom Serigne Ibrahima Mbakke moom Khadim Rasoul mi nga xamante ne noonu ko jëwriñ Yuusu waxee noonu rek la demee, ndax daa doon tànneef, doon doomi tànneef, maamam tànneef, mamaatam tànneef, ba ci maamam yépp.
Ndax maamam ji ñuy wax rasulillahi, maamam la sallallahu alayhi wa sallam, tànneef la, Yàlla ko tànn def ko xaatimu nabiina wa imaam mursalina ci mbooleem yonent yëpp, 100,000 yonent ak 20,000 yonent ak 4000 yonent. Rasulillahi maamam mooy xaatimu nabiina wa imaam mursalina. Mbooleem ñi Yàlla yebal ci yonent yi 313, maamam rasulillahi mooy xaatimi nabiina wa imaam mursalin. Mbooleem yonent yi di 25, suñ borom Yàlla def seen tur ci alquran, Moustapha mooy xaatimi nabiina wa imaam mursalin. Juróom yi mu def ulu asmi, moom Moustapha mooy xaatimi nabiina wa imaam mursalin. Kon tànneef foofu la yem. Waaye nag xaadimul Moustapha it suñ borom Yàlla moo ko def muy tànneef di maamam, ndax tool boobu rasulillahi yi doon bay muy toolub lislaam, maamam ci xaadim rasul moon ya wabiya jaddi di sabil bila idan awal alam. Yàlla tànn ko ngir lan? Fa rasulillahi bay ba yem fa, maamam xaadim rasul ñëw ne maa koy yeggale. Waaye nag waxoon na ni ne ay sëtam ñoo koy yeggale. Moom kon xaadim Moustapha doon tànneef, waaye ba mu doonee tànneef nag tànn na Ibrahima xalilullahi ma Yàlla tànnoon def ko muy xaritam, tànn ko ba njool Màkka di Seydina Muhammad di sangu-sangu yi sax, mbooleem 100,000 yonent yi yëpp ak 24,000, xaadimul Mustafa suñ borom mi ngi tànn yont Yàlla Ibrahima ne Moustapha royal jikkoom. Kon kookee tànneef la. Ibrahima moom la Serigne Touba ne man tànneef laa, waaye du ma ko tànn, du ma ko fàtte, muy Ibrahima xalilullah moomee laay jël rafaatal ko. Kon jikkoom joojee te it li ko wone mooy liggéey bi Serigne Touba liggéey lislaam ci wutu ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye liggéey boobu ba ca gën a rëy bi nga xamante ne nee na woon bu dul woon tukki bi wolof nasaraan yi ñëpp dem niiraan yi, muy tukki bii kenn rek ku ne song na ko bëgg cee ànd ak moom, mu ne toog leen, man maay na ma dalub lislaam, su yan leen ma jóor leen ma dinaa ko jaamu. Kon nekk waaye nag isma Ibrahima rek la ci àndal liggéey boobu, moom rek la ni Ibrahima maay tàmbali waaye yaa yeggale. Waaye sëñ Ibrahima moo yeggale 3 weer yooyu Sëriñ Tuubaa ba dese woon ca Gabon. Te loolu yëpp mébétum Sëriñ Tuubaa la ak bëggam, te Ibrahima doon tànneef. Kon tànneef boobu nag tey jii moo fi toogaat di Ibrahima Bari Mbakke. Waaye sëñ Ibrahima moom it ne xaadim de du ma ko fàtte, ndax xaadim ma ma tànn, waaye ku la tànn nga tànn ko, ndax ku la bëgg nga bëgg ko. Moo tax sëñ Ibrahima moom it tànnaat xaadim daal di koy rafaatale ko waa Ndakaaru ngir lan? Bañ Ndakaaru sooy, ndax fii la ñu mettital Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi mu liggéeyal Yàlla ci 8 at yu manqué tuuti. Li tukki guddi Ndakaaru dong la Sëriñ Tuubaa mas a jàmbat ndax mettiwaay ba. Kon xam na ni bu utul ku ko fi wuutu defaraat jikko yi, kon yaakaar naa ni Ndakaaru dana sooy. Waaye moo tax mu yebal nag xaadim moom sëñ Ibrahima tànnal boppam, duppee ko xaadim Moustapha mi ko tànnoon ba duppee ko Ibrahima Xalilullah. Moom it nag mu daal di dag delloo mbuum ca booy, daal di tànn xaadim yebal ko Ndakaaru, moo teewaa Ndakaaru sooy. Waaye nag kon ñu ci jëfaat de santaat bu baax a baax a baax sëñ Baari mi nga xamante ne nag xaadim nag moo ne Ibrahima ma tànn def ma may xaadim, waaye man ni dinaa delloo buum ca booy. Waay tànnaat Ibrahima def ko muy sa grand bari, daal di ne ko nag yaa ma fii desal, te mag ñi nee na ku des dese, waaye sëriñ Bari dese na ko te dara manqué wul, lépp matal na ko. Ndax lan? A jamaatu rahma la woote, a jamaatu rahma, ndax wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina la Yàlla wax Moustapha. Moustapha ne ko irham ummati, maamam jëne ko irham jami al wara ya hadiyan rada. Moo tax bu wootee a jamaatu rahma fa aslihu nag bayna axawaykum wa taqullaha laallakum turhamuna. Kon dafa mel ni sëriñ Bari mii xam na li mu doon, xam na li ko war, kon mi ngi dox li ko war. Kon foofu lañ leen di delloowaat kàddu yi ba mu dellu siwaat, fa lillahi alhamd.
Tubarkàlla, macha Allah, mbokk yi, kàddu yi am na solo lool, kàddu yooyu yiw na, taaru na, présentation bi man na. Waaye dama daal di jox dayu bi gi di Alaaji Bari Xaadim mu nuyoo ñu wéyal.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Amin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad wa sallim. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di njëkkee ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu wasila, sunu sëriñ, sunu lépp, di Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke moom sëriñ Basiiru. Yàlla na fi yàgg Mbàkke te wér. Di ko ñaanal mbokki taalibe yépp ak mbokki jullit yépp, insha allahu rabbi, yàlla na ko Yàlla bokk defal.
Jërëjëf la grand Bari, nuyoo yi am na solo tubaarkàlla macha Allah. Di leen fàttali ne ñu ngi fii ci Géejawaay ñaari Baye Fall, seen télévision mag bi nga xam ne moo di Leral TV, ñëw fii ci kër Sëñ Bari Mbàkke war def reportage bu ci li nga xam ne moo 18 safar. Tubaarkàlla Mbàkke, laataa ñoo xuus dañu lay laaj maanaam Mbàkke, lan moo waral màggal ak lan moo waral sëñ bi woote màggal Touba?
Alhamdulilah, màggal day Sëriñ Touba daf ko woote, wax ne nañ ko santale Yàlla. 1921 la sëñ Touba njëkk a màggal. Bi mu ko wootee, bay bañ ko njëkk a indil dana nañ ko yóbbu ca daral ba soppi ko am xar. Biñ ko indilee xar mi, mu reylu ko, tàmbalee ak cantam, daal di wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bi bu ñëwatee nag ma ci sant la Yàlla. Daal ne ginaar ba giléem lu ci nit am rek woo naa la ci bis bi. Ñu tàmbali ko. Bi mu fi bàyyi ko, mu bàyyi fi Cheikh Modou Moustapha ak Serigne Fallou ak seeni rakk, ñu ay jàmbaar lool. Ba 1947 Serigne Fallou daal di koy woote nag, daal ne dafa bëgg nag léegi jullit yi di ko fekk ci Touba, ñuy santale Serigne Touba Yàlla. Te booba jamono metti na, lëndëm na, jaxasoo na, waaye Serigne Fallou si njàmbaaram mu ne ndigalu Serigne Touba bi nga xam ne Serigne Touba moo ko woote, sunu bakkan lañ ci teg. Ñu ne sa ba tey jii màggal dig màggal. Kon Serigne Touba ko woote woon, waaye doomam yi nga xam ne ba muy dem fi la leen bàyyi, tey fu màggal àgg rek ñoom la. Kon Mbàkke, yal na Yàlla yokk seen leer ñooña, taas ñu seen barke, te di ñaanal nag bu baax Sëriñ Muntaxa, ndax wax naa ko léegi, mat naa ñaanal, ndax mboolem ku mës a ñëw rek def nga li nga mën ak li nga yéene Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa nag dafa ñëw moom daal di jël passeefu doomi Sëñ Tuubaa yépp ak ay magam daal di koy doxee. Kon macha Allah, màggal Sëriñ Tuubaa ko woote woon, jóge fi bàyyi fi ay doomam, ay doomam nesi di ko màggal, di ko màggal ba ay sëtam tey téye màggal gi. Kon alhamdulilah rabbil alamina, tubaarkàlla macha Allah, Sëriñ Tuubaa bëggoon ci màggal, suñ borom defal na ko ko.
Tubaarkàlla, la Sëriñ Tuubaa bëggoon ci màggal, suñu borom defal na ko. Mbàkke, am na solo lool. Waaye Mbàkke, ñu gis ne bu ñu mësaan dëgmal màggal, ñëpp naan Ila Touba, waaye bu ñu ñëwee ba dëgmal màggal, ñi naan màggal gi dina am, am du am, ndax mbas mi nga xam ne moo nekk ci réew mi, ban jàngal nga ci am?
Waa, xam nga doomu aadama dafa war a nangu dogalu suñ borom. Liy wàcc ci àdduna njëkkeewul Sénégal, dafa am fu mu jógee ñëw Sénégal, Sénégal jot ci wàllam, muy tawat yoo xam ne dañ koo tuddee balaa, di ñaan suñ borom jëlee ko fi. Am na fi 6 weer bi nga xamante ne dugg na ci réew mi, Sëriñ Muntaxa moo njëkk a jël 200 millions jàppale ko état, boole kook joxe ndigal. Kon màggal, gannaaw bi ci Sëriñ Muntaxa defee lam ca def, joxe ndigal, mboolem julli jeeg mboolem murid ji war ko cee toppandoo. Macha Allah, kenn ku ci nekk la Sëriñ Muntaxa digle yaa nga ca, mooy lu mënti xew li mu woote ci màggal des na ko wuy ji. Waaye mesure barrière yi nga xam ne docteur dañ koo digle, Sëriñ Muntaxa fekk ci leen ci. Defe naa ne ñun ñëpp war nañoo am pas-pasu dem Touba, te kuy dem waajal sa bopp li docteur yi santaane, Sëriñ Muntaxa dëggal ko.
Ñëpp ñu aw ci yoon woowu. Defe naa bu ñu ko defee rek, defe naa ne màggal moom des na dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaye li ma gis daal mooy màggal moom nañ ko daan defee ak nii ñu ko fas yéene defee, gëw ma ne benn soppiku dina ci am. Ndax Serigne Touba mi woote ak cant, cant googu bi mu ko ñaanal suñu borom, suñu borom da ko koo nangul. Gannaaw suñu borom nangul na ko nag cant googu, lu mënti xew, dee du dox suñu diggante dem Touba, tawat du dox suñu diggante dem Touba, ñàkkit du tee du dox suñu diggante ak Sëñ Touba. Kon liñ fas yéene ci sama xel man ak képp ku ma yaakaar mooy benn màggal gu mës a jàll nañ ko daan waajee, màggal gi incha Allah ni ñu ko fas yéene waajee moo raw ya jàll ci kàttanu suñu borom incha Allah.
Tubarkalla yi moo naar raw ci kàttanu suñu borom incha Allah. Tubarkalla Mbàkke Balaye sax bu ñu defee jàngat dañuy gis ne maanaam màggal gi nii day xaw a duróog premier màggal bi Sëñ Fall war a Touba, ndax boobu bu ñu xoolee tombé woon na ak mbas lu ci mel ni guerre mondiale ak yooyu noonu.
Waaw, mooy li ma wax, bi ko sëñ Fallou wootee 1947, fekk na booba guerre bi di soog a mat, bekkoor am, jamono lëndëm. Waaye teewul sëñ Fallou ci ngëm-ngëmam, ci ngëm-ngëm gi mu wàll sëñ Muntaxa, ndax ñoom musuñoo noppee am ngëm-ngëm, gëm na Seexul Xaddim lii mu woote jamono ju nekk rek lu mënti xew moom dana ci dugal loxoom ba jàmm rek mooy am. Kon màggal ya jàll ak màggal yi suñ kam yëpp màggal la, yëpp màggal la. Lenn lu ci nekk rek buñ ko tuddee jaamu Yàlla, dara duñ ca fekk lu dul jàmm ak ndam. Kon gannaaw bi ko sëñ Fallou wootee ak nii ko sëñ Muntaxa wootee, ñun ñëpp buñ amee pas-pasu ngëm ak yaakaar xam ne Touba moom ñun ñëpp li ñu war a njort mooy képp ku fa yóbbaale jàngoro kay, soo fa jógee suñ borom dana la ko teggil. Waaye gëwuma ne nit dina fa jëlee jàngoro di ko indi feneen, ndax Serigne Touba waxoon na ne Touba moom maa ko aar. Te Serigne Touba bu nee maa aar Touba, ñëpp war nañoo gëm ne Touba dëkkub aaruwaay la, Touba dëkkub mucc la. Ba tax képp ku fa dem jàngoro boo mën a yóbbaale, insha Allahu rabbi boo fa jógee yaakaar naa ne jàngoro boobu suñ borom dana la ko teggil, ndax Serigne Touba Yàlla nangu na ak ñaanam.
Tubarkalla, ndax sëñ Touba Yàlla nangu ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ñaan, te képp këram Touba bu ñu Yàlla boo indaale corona, Yàlla boo ko fa jëlee ci barke Yonent bi. Am na solo. Waaye Mbàkke, bu ñu defee synthèse, gis ni maanaam jëm li nga xam mooy xew ci réseaux sociaux yi, maanaam tarixa yi di nganganteeg kii naan murid la, kii tijaan la, maanaam jàngat boobu Mbàkke na nga ko gisee? Te damay faral di gis nga ci laaj lancé appel yu am solo, tubarkalla.
Waaw, ñàkk xam ak ñàkk yeewu ak ñàkk gëstu. Waaye Yàlla dañoo may sansu sunu mag ñu baax ñooñee ñu amoon, muy Serigne Touba, Seydi Hadji Malick, Limaamu Laay, Cheikh Abdoulaye Niass, ñu tedd ñu baax ñooñu nga xam ne dañoo ŋànk Sénégal, yor ko tey ba Sénégal dara ñaawu fi. Yàlla dañuy defal sutura, dañuy defal jàmm. Te kat réew yii am ay jafe-jafe, te muy réew yi wër Sénégal, la ñu def ba am jafe-jafe, bis bu ne Sénégal def lu ko ëpp, Yàlla def fi jàmm. Kon sunu mag ñu tedd ñu baax ñooñu ñoo aar réew mi. Kon rajo sociaux yi, damaa jàpp ne ña say wax waxin yu ñaaw jëmale ko ci seeni ci kilifa diine yi, ñooñee dañoo amul kilifa. Waaye ku am kilifa am na loolu sañoo ko, ndax bu dee murit bi am kilifa sañu la ŋàññ ku dul murit, ndax sëriñam digalu ko ŋàññi. Bu dee tijaan bi sañ ta digal, sañ ta ŋàññi murit, ndax sëriñam digalu ko loolu. Ndax ñun ñëpp gannaaw bi ñu suñu sëriñ digalee, buñ boolee lu ñu suñu sëriñ digal lépp, li Yàlla digle daa féete kaw lépp. Te li Yàlla digle mooy na ngeen jàpp ci buum bi jëm ci man. Yàlla daf ñoo wax ne ñun ñi nga xam ne ñoo ko bokk, nañu bennoo, nañu bëggante, nañu soppante, nañu jàppante. Kon man mii toog di wax ak yow, lu xew ci kër Ñeseen dama fay dem, ndax dama faa bëri xarit. Yoof gi lu fa xew ñaari fan yee am yépp dama fay dem, Njaasaan damay dem, feneen ak feneen damay dem. Te fenn fu ci nekk dama fa am ay wëllëre ak i mbokki jullit yoo xam ne damaa am ak ñoom jàmm joo xam ne lu ma ne ña nga ca, ñoom lu ne maa nga ca. Kon suñu digganteeg ñooñu, li may ñaan rek mooy Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, ndax xam naa ne taalibe yi moom bu ñu yamee ñoom seen place, sunu nitu Yàlla yi yem, ñu bàyyi leen ñoom ñu mbokkook seenu mbokk, jàmm rek mooy am. Waaye nag la ca gannaaw loola laa xamut, waaye yal na nu Yàlla musal ci pexeb seytaane ak pexeb noonu.
Tubarkalla, allahumma yàlla yàlla nangu ñaan yi, am na solo lool. Tubarkalla Mbàkke, waaye nag mënuñu waxtaan ba noppi nag ñu ñëw ci sa diggante yow ak Serigne Saliou, mu bëri yu ci am ak yu ci xew, dañuy bëgg nga lañu tuur incha allah.
Waaw, xam nga sama diggante ak sëñ Saliou moom daa mujj, ndax diggante sëñ Saliou ak sëñ Ibrahima moom sëñ Touba moo jiitu. Ndax wax na ne daan na fekk sëñ Ibrahima fii ci penkum jumaa ji di ko ziyaare. Booba sëñ Ibrahima moom sëñ Touba di sama waajur, di sama maam, màggal su ma saana jot day toog ci penkum jumaa ji, teg fa ab fauteuil am, fa la ko ñëpp fekk di ko ziyaare, di ko wax aajo, mu di leen ko fajal. Sëñ Ibrahima di borom baatin, di doomi sëñ Touba, di sëtu yonent bi, di borom baatin, nga xam ne lu mës a ñaan rek suñ borom nangul na ko ko. Sëriñ Saliou kooku la wóolaronteel sëñ Ibrahima di magam, waaye doonoon xaritam. Su ma mësaan a ñëw ci sëñ Saliou ziyaar ko, su ma ñëwee sukk ziyaar ko, daf may joxaat beneen loxo ne ma ndax sëñ Ibrahima. Kon diggante sëñ Saliou ak sëñ Ibrahima moo jiitu, waaye sëñ Saliou daf ñoo dimbali. Lim nu dimbalee mooy sëñ Touba doomam yëpp a baax, waaye sens bi nu am mooy dañoo fekk jamono yi sëriñ Saliou, ndax ñu njëkk ña doomi sëñ Touba yu njëkk ya ñoo ñu mujj ñi, waaye yàlla dimbali ñu sëriñ Saliou gannaaw bi nu fekkee jamonoom moom dañoo dimbali, ndax dimbali gi mooy daf ñoo woo, ndax xëy na bis ne nañ ma jox ndaw ñi ma def sa ñoom la sëñ Touba defoon sa mag ña, daal di ne donte na yeyoo ma ko sax ma barkeeloo ko. Loolu tax ñu nekki ndaw dem wuy ji woote booba, ndax sëñ Touba du woote nga ñàkk ko bañ a wuyu. Bañ ko wuy jee it maa ngi ñi ma àndal jox ko suñu bopp, yeeslu si moom, daan ko siyaare. Dem nañ ba xam ne siyaare sëñ Saliou moo gën ñàkk bañ a siyaare sëñ Saliou, ndax borom ngëneel la, boromi xéewal la, boromi teraanga la. Waaye la ma gën a neex ci daan ko siyaare ji mooy su ma ko xoolee ba woon ko gannaaw, lu ma ragaloon yàlla day yokku, lu ma bëggoon yàlla day yokku. Te ab sang loolu lañ koy doyee. Ab sang li ñu koy doyee mooy kul na jàkk xelam dem ci yàlla, ku la na jàkk gën a bëgg yàlla. Sëñ Saliou nag moom noonee la taxawee woon ci mbooleem doomu aadama yi, ñëpp bëgg sëñ Saliou. Koo ci laaj danaan la fa ma jaar ak sëñ Saliou. Man nag fi ma jaar ak moom, gannaaw bi ma ñàkkee waajur bu góor 2001 laa jébbalu ci moom 2002, muy sama sëriñ, ma yaakaar ko àdduna, yaakaar ko àllaaxira. Mu yaakaaru lool nag, mu yaakaaru lool, di ab sang bu wér, di sëñ Tuubaa bu sotti. Woo nañu daal, wujji nañ ko, dimbali nañu, ñoo ngi sant.
Tubaarkàlla, woo nañu, wuyu ji nañu, dimbal nañu, ñu ngi sant. Tubaarkàlla Mbàkke, am na solo lool. Waaye Mbàkke, ñu gis ne màggal gi tey, ni comme ni ma ko sànq, màggal gi dafa dëppoo ak li nga xam ne moo di coronavirus bi. Maanaam ñu war a, comme ni ko président waxee, nañu fexe dund ak corona bi. Kon dañu daal di fexe màggal ak corona gi. Maanaam naka ngay koose mbokk taalibe yi, noonu la ñu war a doxee ci màggal gi ak corona bi?
Xanaa topp ndigalu état, topp ndigalu sëñ Muntaxa, ndax ñaari ndigal yooyu benn la. Amul lii la sëñ Muntaxa wax wala lii la bëggoon wax. Sëñ Muntaxa moom li mu wax la état wax, état wax ko sax, moom docteur ko wax. Jàngoro fi dugg muy feebar. Léegi nag màggal mënut a ñàkk, foog mu am, ndax sëñ Tuubaa ko digle. Sëñ Muntaxa nee na kuy màggal si na nga wàcc say maska, boole kook set, bu ko defee jàmm am. Loolu rek mooy mbir mi. Moom kay lu mënti xew, gannaaw sëñ bi woote na te incha allah fas nañu yéene dem wuyu ko ci màggalam gi li mu santaane, te fekkoon docteur yi santaane ko, sëñ Muntaxa ñëw dëggal ko, nañ jàppale sëñ Muntaxa. Nanu fexe góorgóorlu suñ digganteeg sëriñ Muntaxa ba kenn du jël benn baat di ko ŋàññi sëñ Muntaxa, ndax suñ ñàkk jëfe ndigal. Nañ jëfe ndigal, dimbil sëñ Muntaxa, ndax moom kat sa tàmbali ba la dimbali état, sa tàmbali ba la tàmbali fu muy dem diggante bakkanam ba gémmiñam da koy muur ak ñi ànd ak moom. Kon buñ dee ay murit yaakaar sëñ Tuubaa, ñu ne ay murit lañu, nañu rafetal, nañu topp ndigal, bàyyi tere. Bu ñu saboote lenn, ndax ñun sëriñ bi lañ faral. Bu ñu ñàkk bu ñu def lu nu neex mukk ngir ne dafa am ku ñuy wan ne taxoo ñuy takk maska. Nañu takk maska ndax aar suñu bopp, waaye nan takk maska ndax sëñ Muntaxa. Jëfee ndigal, bàyyi tere, bu ko defee jàmm daal di am. Lii rek mooy mbir mi. Ndax nag nañu bàyyi xel Avant màggal, waaye nañ bàyyi xel après màggal. Kon na murit yëpp, jullit yëpp nañ xam ne buñ sañoon buñ jógee Touba kaay yam fi. Waaw, maa ngi ñaan ci bàkk Sëñ Muntaxa, buñ jógee Touba rek kaay yam fi. Buñ jógee Touba mukk ñaan kaay yéeg na wala nangam wala nangam, indiwaat beneen jafe-jafe. Loolu nañ ko daw, nañ ko moytu, nañu aar suñ bopp, sàmm suñ bopp ba buñ jógee Touba na kaay jeex ci bàkk borom Touba.
Allahumma amin, allahumma amin. Bu ñu jógee Touba yàlla na fi kaay yam laataa ñu dem Touba incha Allah ci barke Yonent bi. Waaye Mbàkke, bu ñu xoolee dañu daal di gis maanaam jaayante, dañ ñëw ci jaayante fa la ñuy tëjee, ndax dañ daan gis ni ku daan jaayante ci avant corona, kon bu corona ñëwee Mbàkke jaayante gi dafa war a yokk wala noo ko gisee?
Waa man de murit laa moom, te it maa ngi seedal yàlla ne sëñ Touba rek ma ñor. Maa ngi lay wax ne bi ci sëñ Touba bii mbaa yënga ne dem naa ba ne ku ci sa Pastef wàññiku sax sama loxo bi dootuma la ko jox, ndax man damaa gisul ñun lu war a dox suñu diggante ak sëñ Touba ba ñuy ñàkka ba ñuy wàññi suñu Pastef ci màggalam gi. Déedéet, man du dee, du feebar, du ñàkk, du am, ndax ñun yooyu yëpp buñ ko yàlla bu yàlla nattoo woon sax ñu dee dañoo war a màggali, ndax dañuy suuli Touba. Suñ feebaree it damaa jàpp ne fa ñu war a fajoo ji mooy Touba. Bu nu ñàkkee sax damaa yaakaar ne dañoo war a dem ci sëñ Touba ne ko ñaanal nu ñu bokk sëñ milliardaire. Bu nu amee nag moom day gën a neex ci, ndax moom lépp sëñ Touba lañ ko yéene. Maa ngi lay xamal ne lenn rek mooy différence bi ci màggalu daaw ak gu ren. Bu fekkee am na différence ci man ak képp ku ma toppandoo, mooy lu ñu daan waajal sëñ Touba, lu ñu ko waajaloon daaw, ren jii fas nañ ko yéene duubale incha Allah, ndax moom rek moo ko jaral.
Am na solo, am na solo.
Waaw.
Tubaarkalla, tubaarkalla, macha Allah Mbàkke, kaddu yooyu am na solo, waaye dañu daal di ñëw bàyyi la jox sa kaddu mujj ci Cheikh Ibra Fall.
Waaw, boobu nag maa la ko ñaan, li nga ma fi laaj lépp yaa ma ko laaj, waaye Cheikh Ibra ñemewu maa toog fii ba émission bi jeex te duma tudd Cheikh Ibra, bëgg murit yépp toppandoo ko. Waaw, daa am jamono mu feebar moom Cheikh Ibra. Waaw, mu feebar, Sëriñ Touba yónni fa doomi Cheikh Ibra sa moom. Sëriñ Touba yónni doomi Cheikh Ibra sa Cheikh Ibra ne ko boo àggee seetal ma ko ndax mi ngi tane. Doomi Cheikh Ibra jooju daal di ñëw ci Cheikh Ibra sukk si yaar ko ne ko sëñ Touba ma ne woon naa ñëw xool ci la ndax yaa ngi tane. Mu ne ko ah doom, ana lim la jox? Mu ne ko ana lim la jox? Kuy seet ma da nga koy indil sëriñ ca. Mu ne ko ah, mu ne Mbàkke joxuma dara. Mu ne ko ahaa kay da nga ko gisut ndax bi nga ñëwee wér naa. Kon lam la jox gisoo ko, waaye say bët la ko def ba nga ma xoolee laa wér. Dégg nga, nañu roy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra daawul lijjanti. Mbaa yëng nga ne bi mu juddoog léegi musuma lijjanti doomi Sëñ Tuubaa mbaa sëtu Sëñ Tuubaa. Ñoom seeni wax jëf rek moo ci war a tegu. Fi jamono toll nag, fi jamono toll, jamono ju jar a bàyyi xel la, ndax yàlla kat waxam du tuxu, te moo ne woon safara dana fees, àjjana dana fees. Ñu ngi ci àqiru samaan, seytaane taxaw ak dooleem, yitteem yépp ak yéenam yépp mooy nu muy def ba am groupe bu dëgër bu mu àndal tàbbi sawara. Kuréel boobu nag dooleem kenn wéranteetu ko, ndax ngëm-ngëm yi ak pas-pas yi mi ngi wàññiku. Nanu fexe nag ba indiwaat Cheikh Ibra ca doxalinam, jëfee ndigal bàyyi tere. Bu ko defee kenn ku ci nekk si ñun rek sa pas-pas sa diggante ak Sëñ Tuubaa dootul wàññiku, day yokk. Nañ xam ne daal la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek, nee na kenn mësu fee ñëw laaj ko mbirum yomal xiyaam. Kon murid ji seen xel dal na. Kon nag ngëm-ngëm googee murid yooyee amoon te wàññiku, maa ngi ñaan murid yépp nañ jugaat, yokkaat seen ngëm-ngëm seen diggante ak Sëñ Tuubaa, yokkaat seen pas-pas seen diggante ak Sëñ Tuubaa. Xam ne Sëñ Tuubaa ku ko yaakaar di nga am ndam fii, di nga am ndam fa nu jëm, ndax moom waayu yàlla la. Tey wootewul puukare, wootewul ndaje, wootewul lenn lu yàlla kese.
Kon ku topp Sëñ Tuubaa ci ay ndigalam, bàyyi ay tere, ëllëg yomal xiyaam suñu fa àggee da nga gisanteeg moom. Te nag murit bu ne gis Sëñ Tuubaa yomal xiyaam moo dàqa, moo war a dàq ci yow koo mën a gis ci àdduna. Sëñ Tuubaa nag gis ko nag mën naa ne, waaye ci kaw nga topp ay tànkam rek ba fekk ko incha Allah fa mu ne. Kon Mbàkke, yal nañ ko fekk fa mu ne, waaye bu ñuy ñëw si moom nag yal nañ indaale ngërëmam, ndax ngërëmam mooy li am solo. Sëñ Abdou Lahad daa mas a toog fii ci Touba, ku ñu wax Daam Dramé mu sëñ Fàllu ma ñëw fekk ko mu soonu. Daam Dramé ñëw ne ko: "Mbàkke, man day seede naa ne am nga ngërëmal sëñ Touba." Sëñ ba toogaat ne ko: "Daam Dramé." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Defee nga ko?" Mu ne ko: "Mbàkke, wóor na ma ne am nga ngërëmal sëñ Touba." Mu ne ko: "Nu ma fay defati?" Gis nga ngërëmal sëñ Touba, doomi sëñ Touba yee ko xam. Waaye bu ñu xamoon ñun lu ñu gëmal sëñ Touba, danañ xëy ci sëñ Touba di ci gont, di ci fanaan, ndax ndam ak ngërëmal Yàlla ak tawfiixul haadi lépp Yàlla jox na ko sëñ Touba. Gannaaw bu yonent bi jàllee, sëñ Touba féete kaw lépp, ndax moo ko wax. Gannaaw bu yonent bi jàllee, sëñ Touba féete kaw lépp. Gannaaw moo féete kaw lépp nag, ku yebbu ànd ak moom te topp ndigalam, bàyyi tereem, ndax ku topp ndigalu sëñ Touba, bàyyi tereem, topp nga ndigalu yonent bi, topp bàyyi nga tereem, topp nga mbooleem ndigalu gaa yu baax yépp, bàyyi seeni tere, ndax ñoom ñëpp li yonent bi wax, Yàlla wax ko, ñoom ñëpp loolu lañu man ko wax ko. Kon ndigal li benn la, tere yi benn la. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, macha Allah. Mbàkke, waxtaan bi am na solo. Bu ñu sañoon dañ koy continuer, tubaarkàlla, ndax yow sa waxtaan kenn du ko dolaa. Dama daal di bàyyi nga joxe sa kàddu gu mujj rek, ndax ni ñu tënkoon ci waxtu daanaka jot na.
Waaw, xanaa santaat rek, santaat bu baax Yàlla suñu borom mi ñu def ay jullit, def ñu ay murit, Yàlla nañ doon ay saadix. Ñoo ngi sant mbooleem réew mi, képp ku may seetaan rek ba nga dégg sama kàddu, maa ngi lay nuyu fa nga toog, di la siyaar, di la baalu àq, di wax ne ñun ñëpp nañu mànkoo nekk benn, bokk ndey bokk baay, te sunu tarixa yi nga xam ne ñoom fi sunuy maam bàyyi, nañ ko sàmm te wormaal ko te di ko yeesal saa su nekk, ndax amuñu lu moom. Te nit ku ne boo amee lu dul lenn war nga ko fonk, di ko toppatoo, di ko defar, ndax kat mooy sunu jàmm, mooy suñuy teraanga. Ndax ma nga ñi kat ba ñuy dem, seen yitte yépp ak seen yéene yépp moo doon bu ñu fi bàyyee li ñu fi bàyyeel, ñu topp ko, sàmm ko, defar ko. Kon nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Tubaarkàlla, macha Allah. Mbokk yi, tey nag ñu ngi woon fii ci Géejawaay ñaari Baay Faal, seen télévision mag bi nga xam ne moo di Leral TV et Leral.net. Ñu woon fii set ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Mbacké moom Sëriñ Xaadim moom Ibrahima moom Xaadimu Rasuul, tubaarkàlla, ak ñi fi fekk ñëpp, tubaarkàlla. Kon ñu ngi leen jox di daje ci seen 100% début safar ci beneen këru diine, ci benn këru sëtu Sëriñ Touba. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci safar gépp, incha Allahu rabbi. Maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.